Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent? L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
10 euros offerts sur l'application TapTapSend en mettant le code promo LUTTV.
Jërëjëf mbokk yi, mbokk yi seetaan, ñu ngi leen di nuyu. Ñi nekk ci salle bi tamit, ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di siyaare. Yaakaar naa ne li waral ñu tàmbalee ñaan bi, c'est juste un message pour wane ne ñun dafa am loo xamante dañ koo bokk lu bari, loo xam mënuñu ko séddoo. Yaakaar naa ne Père Ibrahima waxee ñu def salaatul fatiha. Salaatul fatiha bu écurie Waalo, bu écurie Fass amul, benn moo am. Kon ñëpp ñoo bokk lenn li nga xamante ni moom lañ bëgg. Yal na Yàlla def jàmm ci bis bi, ci barki yonent bi. Mbokk yi seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen bëggee. Yaakaar naa ni jamono yi yëpp yéen a ngi gis li nga xamante ne ni ñu ngi koy waxtaanee. Yéen a ngi gis diggante ñaari ndaanaan yi nga xamante ne ni képp ku bëgg làmb, képp kuy dund làmb di ko bëggee, yaa ngi koy xaar, yaa xam di nga bis bi. Et ñu teew fi nga xamante ni, mbokk yi, mooy ci mairie Guinaw Rails Sud. Guinaw Rails Sud gi ñu teew, fekk fi ki nga xamante mooy monsieur le maire Abdoulaye Diop. C'est pas la première fois ñu ñëw fii. Ñëw nañ fi, ñëwaat fii, ñëwaat fii. Nekkul ci bërëb bi nga xamante ne ni mooy maire bi fi lañ daan ñëw, déedéet. Benn ci bërëb yi nga xamante ni defal na ko ndaw ñi fii ci Guinaw Rails, ñu mën cee toog di ci foo, di ci féexlu, fa lañ daan teew. Ñu ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Bi ñu dugg si di ñëw biir Guinaw Rails, dañoo am jafe-jafe ndax travaux yi dafa bari. Loolu di wane yokkute gi nga xamante ne ni am na fii ci Guinaw Rails. Ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal suñu Borom defal la jàmm. Li nga xamante ne nii mébét nga ko ci biir Guinaw Rails di sa commune, Yàlla suñu Borom antu ko, lépp mat ci barki yonent bi. Parce que yaakaar naa ni monsieur le maire Abdoulaye Diop ak làmb, loolu kóllëre la bi sa. Yaakaar naa ne fi nga bokk ci politique bi, ñi nekk ci pouvoir ba tey jii ñu nekk ci opposition, sa diggante ak làmb mi ngi continuer. Kon yaakaar naa ne loolu am na ci cër bu mat sëkk, ndax moom doomu Guinaw Rails la ba pare di ambassadeur bu Guinaw Rails. Fépp fu mu nekk, Guinaw Rails la fa teewal. Buy wax sax danaan sama Paris, sama États-Unis, sama Almadies, Guinaw Rails. Kon loolu yaakaar naa ne moom it rôle bi mu ci am, joué ko ci rafet na, ñu ngi ko ciy jaajëfal. Bu na ci njabootu làmb, ndax ñooñu bu làmb yegsee fii, am na ci cër bu am solo bu ñu doxal. Tey nag ñu ñëw ci diggante ñaari ndaanaan, Abdou Diouf la ak ki nga xamante ne mooy Gris 2. Yaakaar naa ne Abdou Diouf ak Gris Bordeaux bu mag, tey jii seen combat war na def 20 et quelques années mu bëri woon ak Gris Bordeaux, te Yàlla suñu Borom dogal rakk Gris Bordeaux mag ci diggante bi, def ay preuve ba tey jii mu yegsi ci niveau bi nga xamante ne nii ci la ko Abdou Diouf war a mën a mayee chance mu bëri ak moom. Muy combat boo xamante ne nag combat bu am solo la. Combat la boo xamante ne ñaar ñi koy bëree, monsieur le maire, bokkuñu génération. Kii bëri nag magu kii, wax nañ ko léegi. Te nag ku bëri sa mag, yaakaar naa ne kooku moo la jiitu ci mbir mi nga xamante ne nii ci ngeen nekk. Ku bëri ak Gris Bordeaux, yaakaar naa ne bëri nga ak ndaanaan. Ku bëri ak Gris Bordeaux, am nga expérience ci làmb. Te bu ñuy wax expérience, bokk na ci li nga xamante ne nii war naa mën a tax ndaanaan yegg si sori. Ki muy bëri nag di xale boo xamante ne nii dafa ñëw ci kër gi fekk ngembali na ci. Wax dëgg Yàlla, bi mu ci duggee ak léegi, fulla ak fayda, yar gu mat sëkk la mu gis ci moom. Muy xale boo xamante ne bu am cër ci doomu aadama la, waaye tamit ndaanaan la ci muy def. Bëri na fekk ay ndaanaan, bëri na fi ak ñoo xamante ni kenn dootu ko fàtte. Montage la, gars yi ñu bàyyi ñu teg ñu terminé, ñu continuer.
Léegi loolu, ku ñemewul fi nga dëkk wala ñemewul fi nga jëm, doo ko def. Premier adjoint au maire Pape Diagne mi ngi ni toog depuis maire, même bu amee dara loo xam ne itte la ci nit ñi, su fi maire nekkul, boo ñëwee ci moom day yomb, ci kaw ba ci suuf. Kon tey ñëwuñu fenn, fu ñu daan dem fii ñu ko gënal, fu ñu mës a dem fii la ñu am, ndax fii mooy Ginnaaw Raay, rawatina maire bi toog. Donc fierté la daje ak ñaari champion, waaye ki waral lépp ba maire ñu mën la jox trophée bi, ñu mën a ñeme ànd ak moom di liggéey. Ñi ñuy liggéeyal bari na, waaye kooku day kenn ci ñun, gisoo ko sax mu teew ci signature bi, muy président des promoteurs Modou Dieye Sène, di suma xarit, di suma frère, am cofeel lool ci man, te yaakaar naa bu ma cofee wala mu téye ma, téye na Ginnaaw Raay yëpp. Kon bu ñu amee drapeau bu mel nii, daan nañ fi indi yeneen, mais tey événement la ñu andil monsieur le maire. Pare gu ñu, monsieur le maire mérité na combat titre roi des arènes.
Waaye ñii ñaari champion lañu. Abdou Diouf mi def na lu ne ci làmb. Gris 2 mi moom it di espoir, am lu mu bëgg. Non seulement muy jël si revanche, ñu boole ko ñëw jox la ko. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu ci yar, ñu ngi lay nuyu ci teggin, di la nuyu ci respect, di la nuyu ci turu Ginnaaw Raay yëpp, di la nuyu ci képp koo xam ne xarit la wala am di jàmm. Bés bu ne organisé nañ ko, waaye bi bokk na ci bis ñu dàqal, parce que suñu fief lañ koy def. Di nuyu ñu fi nekk yëpp ak dirigeant yëpp, di nuyu ñaari champion yi, di nuyu Abdou Diouf, di nuyu Gris 2, di nuyu aussi sponsor bi nga xam ne mooy sponsor leader bi ñu sol. Ku ne xam ne ni Huile J'adore la, ki ko moom sunu frère la, sunu xarit, di sunu mbokk, muy Abdou Aziz Ndiaye, pare pour jàpp ci. Ku ne xam ne ne làmb ji du làmb ju ndaw, combat bi du combat bu ndaw. Daaw la woon avant Covid bi ñu waroon ko tëgg, Yàlla sunu borom lu déet. Kon nag dem nañ bañ ni presque 2 semaines ci topp. Lii nag lancement la woon rek, remise de drapeau la pour ñu andil ko monsieur le maire. Mais signature bu mag bi, ku ne xam nañ dana am dimanche ci 2STV, L'Oeil du Tigre lay jàll, 21h30 jàpp 22h en direct. Am na leneen ay surprise yu ñu ci bëgg a def, parce que monsieur le maire moo toll noonu, dana am délégation yu fa ñëw, ñu def ci signature bu mag, invité ci mbër yëpp ñu ñëw daje. Monsieur le maire daal, ñu ngi lay wax ni ci turu Modou Dieye Sène, suma xarit, suma frère, kontaan nañ ci yow. Jàmbaar nga, liggéeykat nga. Mën naa ni maire yi ci Sénégal actuellement mooy seen doyen. Donc nag loolu bu dee am na fii, bañ ne ko ba am na loo xam ne bi ko président de la République di def, donte bokk leen parti, daf ne test bi, phase test dañ koy def fii ci Ginnaaw Raay. Loolu di fier ci ñun, ci dalam, ci yaroom, ci gëm gu mu gëm Ginnaaw Raay, bëgg gu mu bëgg réew mi. Bu ñuy wax nag làqatu wuñu, on est fier. Ginaaru kenn melunu, waaye sunu frère nga. Mairie bi boole wuñu, quartier bee ñu boole. Ci départ ba léegi ñu xam ci yow lu baax, bu ñu toogee dañu ko wax. Li nu bëgg lépp mënoonu koo defal, mënoonoo jox lu nu amut, waaye sañ nañ nag li ñu gis kuy doxal dëkk bi ko doxal, ànd nañu ak yow. Yal na la Yàlla jàppale, jàppale ak ñi mel ni yow yëpp, ak ñi nga àndal ci mairie bi yëpp, ñu ànd yow di liggéey. Vive Ginnaaw Raay, rawatina sud, ci kaw ci kanam, ndax on est fier, fi lañ juddoo. Ñu ngi jégalu ñëpp, wasalaam, jërë ngeen jëf.
Xam nga, comme ni ma rek, Gris daaw la suñu combat waroon taxaw, mais xëy na avant sama combat ak Forza ci la waroon taxaw. Waa Leewtoo ñoo ko bëggoon dëkk, mais Yàlla dem na ba dogalu ko, ren la ko taxawal. Waaw, Gris nag, xam nga, c'est normal, parce que maa ko njëkk ci làmb ku bëri fa six adversaires. Bëri naa fa Gris Bordeaux magam, daan ko, daan fa Ousa Sow ñaari yoon aller retour, garçon moo tëgg yëpp, daan fa Brisili, mbaa ko génne làmb ji boobu ba léegi, xam nga, daan fa Ablaye Gueye, xam nga, ah, bëre fa toog nag. Man dama daan bëree toog ay 7 ans. Man dama bëre daan Pakala, ba léegi kenn daanu ko fi, da koo buux ba bañ jox ay victoire, xam nga, ma dóor fi ceg mu daanu. Làmb la, du dëgg, ba léegi kenn daanu ko. Mais làmb su demee nag ba boole maak moom, xam nga, na xam ne am na combat. Man te dama am cër ci làmb. Moom nag vraiment ku yaru la, mais yar gi fii lay yem rek. Ku yaru la, ku ma respecté la. Mais làmb jii de, Ablaye Diop, sama drapeau la, parce que lébu yi dama cee bokk. Waaw, Rëg-rëg, ay nijaayam, ay papaam, ñoom garaay ñu ngi fii, ñoom bu doon nekk Espagne, te ñoom ñëpp dañoo jàpp ci làmb ji. Xamal ni na xam ni tey sama kër nga ñëw, du yomb. Waaw, na Gris xam loolu. Waaw, fa ma jaar ak magam naa ko fa jaar. Waaw, fa laay jaar ak moom sax. Combat bi naan la, barki alxuraanu karim, dama koo fonk, dama ko fonk. Combat bi la ma ci daj, barki alxuraan la, Yàlla rek moo tax may wax. Jamonoy 97 ba may bëri ñoom Saalum Saalum, ah, ñoom ñab, ñoom Malal Ndiaye, champion d'Afrique, ah, xam nga, ah, ñoom Khadim Ndiaye numéro 2, ah, ñoom ñëpp benn voyage laa leen def. Jamono yi loolu laa indiwaat. Te bu bis baa la kaat nañ xam ni kat combat bi, combat bu ma fonk la. Man dafa am fu ma teg suma bët, te man damaa bokk ci làmb, dama am cër ci làmb. Waaw, di woo nag autorité Guédiawaye yëpp. Aziz Ndiaye mooy premier sponsor. Guédiawaye la dëkk, ñu ngi rafetlu li mu def. Maanaam nit boo dëkkee Guédiawaye, xam nga, ubbi fa ay société di jàppale ay jeunes, loolu ñu ngi koy rafetlu. Mais moom mooy premier sponsor. Combat bi daaw la woon, métti na lool, xam nga, métti na ci promoteur bi, métti na ci man, du dëgg. Man na 2 at ñun dañ daan am combat di jël ay millions di ci jënd ay billets. Mais combat bi nag vraiment, te suñuy supporter dañ leen tàmmal loolu. Bëgg nañ Aziz Ndiaye, ñun lenn rek lañ ko sas, muy Aziz Ndiaye, ñoom Iliman Lam, ñoom Bara Gueye, nañu jàppale ci problème billets yi ak mobilisation pour oto yeeg yooyu. Ablaye Diop tamit ñu ngi lay jooytu ci loolu, parce que lamb ji métti na, muy man muy Gris 2, xam nga, ku ko wax nit dafa metti. 2 at combat fi mu toll nii, xam nga, ah, métti na ci ñun, métti promoteur. Moo tax ñun ñooy wut suñuy nit ñuy jàppale. Ñun daal ñu ngi ñaan ngeen jàppale ñu, Ci problème mu ay billets ak lu nit ñuy dem. Waaw, ak Pape Mama moom dama koy beral loxo. Pape Mama kooku kenn du moom ci man, ak Pape Mayel Diop borom Ndakaaru. Pape Mama dama koy sax rusa, daanaka semaine bu nekk mu yëkkati 20,000 jox ma. Loolu du yomb. Am na ñoo xam ne am naa fu ma jaar ak ñoom te defuñu ko. Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, même Dieye production, gaa yëpp jàpp na ci. Ahmed ay dara, xam nga, waaw, ñëpp jàpp na ci. Ñoom Iliman Lam, ñoom Baara Gueye, ñoom ñëpp, waaw, ñoom Masata, waaw, ñoom Masata, waaw. Xam nga, ñi bu ñu limee li des yaatu na, bu ñu limee dañuy jóom, mais combat bi daal na xam ni combat bu ñu fonk la. Waaw, dina xale la nag, mais na xam ni combat bu ñu fonk la, waaw.
Jaajëf, kontaan nañu, macha Allah. Ah, Abdou Diouf, yëgal nga ton bi de. Daan nga Fass Gris Bordeaux, daan fa Ousa Sow ñaari yoon, daan fa Ablaye Gueye Brésil nga ne yaa ko génnee làmb ji yëpp. Ibrahima Mbaye toog na. Ay jooju làmb. Dégg nga kàddu yi, jarul sax ma lay introduire, jarul may wax, maa ngi fee taxaw ci wetu la ay ca.
Aoudu billahi mina sheytaani rajim. Waaye ñu ngi sant Yàlla, di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu ñi fi teew, di jiital si nuyoo bi monsieur le maire Ablaye Diop, di kontaan trop ci accueil bi nga xamante ne moom la ñu defal, di nuyu waa ginnaaw raay yëpp, di nuyu waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Centenaire, Gibraltar, Rebeuss, fi nga xamante ne fa lañ juddoo. Seen drapeau lañu yor, fu ñu mënti demit moom lañ fa yóbbu. Di nuyu waa Saint-Louis bi nga xamante ne fa la ñu defee sunu enfance, lépp lu nekk si ñun ñoo ko ci def. Di nuyu daal Sénégal yëpp ak képp koo xamante ne rek day bëggee écurie Fass. Di nuyu suma ménagère bi ma àndal, Pam Ndoye, ak suma adversaire ak grand bi mu àndal, grand Rone. Waaw, comme rek làmb ji moom yàgg na yàgg goo xamante ne wax yaakaar naa xajatu fi, jëflante rek moo ci des. Man li ma tàmm mooy tàmm ma xool ay détails, li ma xam mooy droit au but. Waaw, mooy li nga xamante ne moo nekk suma kanam, ma xool man nu ma ko réglé avec la manière. Loolu man mooy sama, moo mës a nekk sama habitude. Ñëpp xam nañ ne ay yaa defoon lee, defoon lee. Man yaakaar naa bëri na ñu ma bëree Géejawaay daan leen, mu ma fa am defet. Benn defet laa am ci làmb te sarax laa ko jàppee, te li ci kanam rew li bët. Waaw, dañu njëkkoon ñëw daaj sunu gaal di dem, benn affaire bett ñu laal ko, mais bi yoon du loo xamante ne balaa koy kenn di laalaat di nga wax leneen, parce que ndegam moom mi mag moo mën a jël affaire yi au sérieux, waxuma la ak ñun ñuy xale, te loolu yàggatul incha Allah. Waaw, continuité la. Man dugg naa Guédiawaye quatre fois, mais yooyu yëpp man déggoo ma, man li sama ginnaaw musuma intéressé, man li sama kanam rek moo ma mës a intéressé. Man lu ma passé fàtte naa ko. Waaw, jeex na léegi koy, comme que mu ngi suñu kanam, nekkul suñu ginnaaw, nañ leen xool le jour yi incha Allah. En tout cas daal man daal ndox du bàyyi yoonam, lu ma daan def laay def. Waaw, arbitre bu sifflé man maay diriger, le reste moom sama yoon nekku si.
Waaw, merci, merci Modou. Ñu ngi nuyu ñëpp, wax ji sax du bëri, dañuy bàyyi parole bi rek ak monsieur le maire. Mais comme ni nga ko waxee rek, bi mooy suma juumul troisième wala quatrième édition bu mu def tuddee ko maire. Laat wax na ko léegi, digganteem ak maire du mairie, ñoo bokk seen quartier Sotrac avant mairie bi. Kon bu demee ba évoluer ci làmb ba nekk ci promoteur di tudde ñeneen làmb, yoon la mu tuddee maire bi mu dëkkal làmb pour maire aussi ànd ak ay nitam dem comme ni ñu ko daan defee. Ñun ñii sax wax dëgg Yàlla xaj na ci football bi lañ gën a nekk, mais suñu demee làmb rek drapeau monsieur le maire la pour ànd ak moom jëmmal ko. Incha Allah ñu ñaan Yàlla le 4 Yàlla may ñu wér ak tal ak fekke, ñu ànd ak monsieur le maire accompagner ko dem sigil ginnaaw raay, sigil Abdou Lahad Ndiaye, def mobilisation bu am solo comme ni ñu ko daan defee. Di ñaanal Yàlla mbër yi wér ba boobu. Li ñu wax nag yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Ku signé contrat 2 ans, yaakaar naa lu ñu la fayoon rek entraîné nga ko wala def nga ko feneen. Kon ñoom ñi ñu woo dégg nañ leen, maire it dégg na leen.
Daañu ci taxaw bu baax ba le jour ji daal ñu mën a ñëw def mobilisation bu am solo, làmb ji nekk làmb juñ bëre ci jàmm. Ah, que le meilleur gagne. Waaw, parce que tamit il va falloir y avoir un vainqueur, bëgguñu nul. Yàlla na Yàlla def ndam li dem ci kenn ci ñoom ñaar te muy ngëneelam. Vraiment loolu daal la ñu am lu ñu ciy wax, di encourager Laat, di la encourager yow tamit, di wax na daal danañ ko def ni ñu ko daan defee. Daañu indi ay car, def mobilisation bu am solo incha Allah, ba mbër yi bu ñu sëggee, bu ñu siggee xool tribune bi, xam ne drapeau monsieur le maire Abdoulaye Diop wuyu na boromam daal incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp.
Bisimilah.
Ah, merci Modou. Kon asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, et di njëkk nuyoo bi ci suñu xarit Abdoulaye Ndiaye, moom mi nga xam ne tey événement bi moom moo ko waral, ak kilifa CNG ak ñaari écuries yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ànd ak mbëri ñëw fi. Kon yéen ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu vraiment seen ñëw fii ci Guinaw Rail. Et di nuyu aussi wax dëgg Yàlla, comme ni ko waxee léegi, sama premier adjoint Pape Diagne mi ngi toog fi ànd ak waa maire bi yëpp ak nii, suñu les chefs de service ñu ngi fi toog ak ñi nga xam ne samay collaborateur lañ ci cabinet bi. Am na sax ay conseillers municipaux yi nga xam ne ñu ngi salle bi toog. Te man lii laa yëgalu ma ko kenn, dama wax rek ne damaa ñëw mais rek toog, gars yi ñëw ñëw. Bu ñu ko yëgaloon nit ñi, boo ñëwee fii yaakaar naa doo fi xaj. Ah, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax. Et di nuyu nag ñaari mbër yi nga xam ne ñoo war a daje ci bis bi, que ça soit muy Gris 2, que ça soit muy Abdou Diouf. Maa leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Laat, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax. Yow suñu rakk nga, suñu fierté nga. Yaakaar naa ne Pape Diagne boobu wax na ko léegi, li ñu seq yow loolu lu am solo la. Moom sama rakk boppam la, ndax waajuram moo ñu yar, Baye Ndiaye, di taalibe Sëñ Abdou Lahad bu mag nag. Ni mu mel nii noonu mënta bañ a mel noonu, parce que ay kilifa yu baax la am. Yaayam ku baax la, baayam ku baax la, ndax ñun foofu lañ yaroo. Am na suñu mère bu ñu naan mère Farce, ñëpp xam nañ ko. Kër mère Farce ak ñoom laa ñu jàkkoon face à face, foofu lañ yaroo. Mu dëkk si koñ bi, di xale màgg si koñ bi, seq nit ñi jàmm ba nëga ni def ma mag, def ma lépp, di ma jàppale nag ci lu bari bari, ndax nit li nga liggéey rek nga mën a jàppale sa morom, parce que lii tey visibilité la. Saa yoo ko defee rek ñëw tuddee ma ko. Ku ne xam ne politique bi métti na, jamono bi xat na, fi muy tombel métti na, mais man lu mën a xew dinaa ci ànd ak la, parce que tamit sama rak la, te moom nag loolu la am ci man. Lii liggéey bi bari bari moom ci làmb la nekk, ci làmb laa la ma mën a jàppale, man tamit ci loolu laa ko mën a taxawoo, ñu bokk ci ànd ñun ñëpp vraiment am taxawaay bu am solo. Maa ngi nuyu Jéey bu baax a baax, moom di sa xarit, di suñu frère, di ni ko baax, di nuyu ñëpp daal, di kontaan bu baax laal ci mbir mi. Ah, su neexee Yàlla, comme na ko Pape Diagne waxee rek, na woon fa woon rek, noonu lay demee. Danañ taxaw bu baax, wax dëgg Yàlla, encadré comme ni d'habitude rek, ànd ak waa Ganaar yi yëpp nag. Xaali Gabo, maa ngi lay nuyu bu baax, moom suñu frère la, suñu mag la, suñu lépp la. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam. Mais en tout cas daal maa ngi wax waa Gannaaw Rail nañu waajal le 4 moom soreetul. Nañu ne arène nationale Pikine la. Bu njëkk nag dañ leen jóge fii di dem stade Iba Mar Diop wala Demba Diop, mais bii moom Pikine la ñuy dem. Kon yaakaar naa ne ku xaju ci kaay sax mën ngaa dox de dem ci stade boobu, te lépp danañ ko lijjanti, taxawu ko ba lépp sotti. Bu dimanche tam bu neex Yàlla, Yàlla dina dogal incha Allah dina am délégation boo xam ne dina ñëw ci kii ba 2STV fa ñu defee signature ba taxaw Ginnaaw Rail bu baax a baax. En tout cas maa ngi gërëm ñëpp vraiment, di sant nañu Laat, maa ngi lay gërëmaat di la sant ci taxawaay bi nga am, ci yéene bi nga am ci ñun, yéene bi nga am ci Sénégal la. Yow tam feete Ginnaaw Rail nga Laat, parce que wax dëgg Yàlla buñ la fu ñu di àgg tey ci làmb, ñuy gis kilifa làmb yi ñu ngi la fay gis ngay taxaw di wax, te saa yoo waxee tudd Ginnaaw Rail loolu day yokkute la. Kon loolu ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Maa ngi gërëm sama ñaari mbër yu baax, incha Allah Yàlla may leen jàmm, may leen wér ba bis ba ñu fekk ko jàmm. Di kontaan bu baax vraiment, di gërëm mbooloo mi yëpp incha Allah. Modou Mbaye, maa ngi lay sant. Yow suñu doom nga, suñu jàbbal nga, suñu lépp nga. Sa papa suñu xarit la. Keroog laat bu ñëwee kër dafa ma ko paas, dafa ñu waxtaan. Dafa am benn bis mu ñëw di romb Dakar, seen ma sama bureau fële Dakar AMS, damaa seen wàcc ñëw, wàcc ñëw nuyu ma, dugg ba ci biir bi ñëw, dama laa seen ma ñëw nuyu si la. Te loolu bu ko neexoon du ko def.
Wax dëgg Yàlla, kon maa ngi lay sant bu baax, di la ñaan bu baax. Incha Allah yow tamit yal na Yàlla defal jàmm, incha Allah. Jërëjëf Modou.
Jërëjëf, yaakaar naa ni kàddu yi am na solo te ñun tamit ñun ñëpp a déggandoo kàddu yi. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ci teewaay bi. Monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal ci dalal gi.
Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent? L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
10 euros offerts sur l'application TapTapSend en mettant le code promo LUTTV.